عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ليلة مولد النبي، ليلة مأوي ريبي، ليلة مأوي تعبي وتعرسي تعزمي. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla mi borom mbindeef yi, julli ci Moustapha mi gën ci mbindeef yi, waaye di jaajëfal Sayxal Xadim mi raw ci mbindeef yi. Noo ngi ñaanal saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, defal ko kullu shay'in muntaqa. Naka noonu la ñuy nuyoo tey ñaanal itam saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mourtada Dieng ibnu Cheikh Balla Fally, yàlla na ko suñ borom dëgëral, kàttanal ko ba yéeneem ci liggéeyal Cheikh Balla Fally mu defee ko noonu ko bëggee. Mbokk yi, xam ngeen ni tey jii di samedi wala gaawu 8 fan ci weeru octobre 2022, ñuy fàttaliku guddi gu sell, guddi gu tedd, guddi goog yi nga xam ne moo waral mbooleem guddi yi, comme nañu ko waxee woon. Guddi goog yi nga xam ne moo waral mbooleem taraanga yi ak xéewal yi, te mooy ñëwug jamono Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom itam. Mbokk yi, bu ñu nee guddi gàmm itam, xel yëpp day dem ci dëkk bu sell bii di Daaru Jeng. Mu nekk dëkk boo xam ne yàgg nañ di fi dundal guddik Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gàmm. Ñu toog ak nag ci jataay bi ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sarr, di jàmbaar, di borom xam-xam itam. Ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan wi. Daañu waxtaane itam jàmbaar ja nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo joxoon ndigal Serigne Abdoul Karim Dieng Balla Fally ngir ñu koy fàttaliku ci guddi gàmm, muy Cheikh Abdou Dieng Balla Fally. Kon dañuy jox Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg ci biir waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abibullahi, ñu ngi lay siyaar, di siyaare sëñ Mudu mi bokkal jataay bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ci bis bi, di dalal képp koo xamante ni seqi nga sab jéego ngir ñëw ci bis bu tedd bii. Waaw, ginnaaw bi loolu woyee nag, ñu ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikhul Khadim, xalifa général di Murit. Ñu koy ñaanal bu baax yàgg ak wér, ba li mu yéene naal ko, suñ borom defal ko ci ndam lu kawe njortu. Nekk noonu tamit ni leen koy ñaanale mboolem ñim seqal liggéey bi ci kër sëriñ bi, muy Seexina Ahmadul Xadim. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Mourtada Dieng, xalifab Cheikh Balla Fally, di ci toftal mboolem ak njabootam, mu ci ay doomam ba ci ay sëtam ba ci ay sëtaatam. Di siyaare ñëpp ci bis bu màgg bii nga xamante ni maanaam mooy bisum ngën ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis la boo xam ne daal moo fi dajale ñëpp, muy bis boo xam ne àdduna bépp fi mu ne ñu ngi koy màggal ci màggalin woo xamante ni màggalin wu jéggi daay wa, mooy dëppale ko ak sunna, muy jàng alquran ak ya ca aju yëpp, ak tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di julli ci moom ak di salmal ci moom. Loolu rek defe naa daake na mën na ne mooy sababu gàmm ak di ci joxe aw ñam. Xam naa buñ jàllee ci biir waxtaan wi dana gën a leer. Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Moustapha, yaakaar naa ni nuyoo bi am na solo lool, mat na, matale na. Waaye buñ ñu ñëwee rek ci bis bu sell bi nga xam ne, comme ni nga ko waxee, ñun ñëpp moo ñu fi dajale, muy bisub ngan gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci sa suñu jàmbaar ji nga xam ne yaakaar naa ne lépp lu ñuy def ci moom la ñu koy royee, ndax moom moo xam yoon wa ba noppi teg ñu ci, muy as-Sayxal Xadim. Buñ bëggoon a xam moom naka la daan dundalee guddi gi nga xam ne mooy guddi gàmm ak ban taxawaay la ci daan am, moom Seexul Xadim.
Waaw, xam nga, xam naa wax lépp sax dana xaw a jafe, ndax sëriñ bi moom Mbiram dafa yëkkatiku lool te dafa jege boroomam, waaye nag li nga xamante ni jot nañ ko ci xam, dégg ko ba noppi mu bind ko, te mooy ginnaaw bi nga xamee ni maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp lu Yàlla bind, ba noppi tamit lépp lu suñ borom bind ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la la bindee. Mu nekk ko mooy koo xamante ni mooy xayrul waraa, mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki nga xamante ni tamit suñ borom daf koo tagge ci jikko, mooy wa innaka la ala xuluqin asimin. Kon mu nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk nit koo xam ni royukaay la ci képp ngir nga mën koo roy, ndax moom la ñu suñ borom dugal, mooy laxaat kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Mooy loolu la ñu suñ borom digal, roy leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Mu nekk loo xamante ni nag gàmm mu nekk loo xamante ni nag mag ñu baax ñi fonkoon nañ ko lool. Waaye boo xoolee sunu jàmbaar ji di Seexna Ahmadul Xadim, dafa wax ni ahyaytu mawlidi nabi min asasin. Waaw, ahyaytu mawlidi nabi min asasin. Kon moom mi ngi tàmbalee màggal ci asas, muy atum 1301, 301 min asasin. Waaw, kon ci la tàmbalee màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ni day mel ni boo ko doon xool ci réew mi, kon day mel ni bokk na ci ñu ko fi njëkk a def, bu ko fi njëkkut a def. Te booba defe naa xamagul lan mooy gàmm. Mu nekk loo xam ne nag lu ne la ci daan def, mu daan ko defee ci dëkk bu sell bee ci di Njaareem, ci bi mu demee ba toog. Waaye teewul tamit nag daan na ko dundal ci waxtu bis bi masaa agsi, donte bi mu nekkagul Njaareem ngir sax fa, waaye teewul tukki yu bari yi nga xamante ni daan na ko def, daan na ci dundal ay xasida, di ci joxe ay bernde, di ci def ay teraanga, di ci bég ci waxtu wu nekk, rawatina ci la nga xamante ni digle woon na ko ci muy jaamu Yàlla te dëppale kook sunna ak joxe aw ñam. Kon nag boo ñëwee ci sëriñ bi, day wax ni laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuurisi taasumi. Kon moom noonu la ko daan defee. Waaye nag boo ko defee noonu ba noppi nag, bihaa najaatu wal falaax, loolu moo la cay fekk, maxa suróori wa najaax, bihaa rabaahu wa sala maxan difaani xami. Mu ne fa man yuasim mawlida nabiyina baabil hoda fala yuasubu xada fahtariman waxasimi. Kon sëriñ bi day wax ne rek guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gi ñu jëm, képp koo xam ne yaa ngi koy màggal, suñ borom dana la ubbil buntum njub. Buntum njub nag defe naa buñ koy wax moom la ñu fi Yàlla indee, ndax alif laam miim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan. Baatum xuddan boobu nag, képp ko Yàlla mës a yónni ci kaw suuf, baatum xuddan boobu la yónni, la yónni ci sa mbooloo ngir nga mën koo def ci seeni xol ba mën leen a tàggat ci lislaam ngir ñu dem àjjana ëllëg. Kon day mel ni guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee màggal, dana bokk ci bunt bi mu lay ubbil, muy buntum njub, muy baabil xuddaa. Ba tey guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee màggal, falaa yoxas subu xadaa, bu ëllëgee nga xamante ni suñ borom jël na siraat gàcc ko ci kaw jaxanama, ba doomu aadama yëpp di seeroo ci seen keri sarax, kenn ku nekk maanaam ngir bëgg ko la dimbale, nga xam ne bu boobaa xisaab la joo xamante ni maanaam ku ci nekk yaa ngi ciy muslu ba ci gaa yu baax yëpp. Mu ne bu boobaa falaa yoxas subu xadaa, mooy xadaa googu, mooy falaa yoxas subu xasaab googu, suñ borom dana la ci musal bu fekkee yaa ngi màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey suñ borom dana la ci defal fahtariman waxasimi, suñ borom dana la ci defal worma ak màgg. Kon mu nekk guddi gu màgg. Ba tey sëriñ bi di waxaat ne fa man yoxasim mawlida xayril baraya ahmada fakka sahidin sahida badran bi xayri waxami. Mu ne ko màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xayril baraya ahmada, mu ne fakka sahid, da nga mel ni koo xamante ne maanaam da ngaa faatu, da ngaa bokk ci ñi sahid. Sahid nag buñ koy wax mooy ñi nga xamante ni maanaam dañoo deewoon ci xareb lislaam ngir taxawal lislaam, loolu muy sahid. Te ñooñu defe naa daraja ju kawe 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 la joo xamante ni martaba la ma leen Yàlla yóbbu néewaanu ko fa àgg. Ba tax na kon mu ni képp kuy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga mel ni ku sahid. Mu ne badran bi xayri waxami.
Mu ne ba tey fokk lu man anfaqa fii, ba tey mu ni képp koo xamante ne maanaam yaa ngi koy dundal. Dundal nag dafa bari ay façon. Mawalidihil musarrafi maalan bi xayri sarafi, moo xam dundal gi da nga koo def ci alal, moo xam da nga koo def ci jàng alquran, moo xam da nga koo def ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam da nga koo def ci jàng xasida, moo xam da nga koo def ci waxtaan wu baax ngir nga dolli ko ci lislaam ak diine, moo xam da nga koo jóg dox ab tànk ngir diine wala lu yaatal diine, moo xam da ngaa dox ngir diggante boo xamante ni ay diggante yu naqari la nga jubóole leen, wala lépp loo xamante ni maanaam lu Yàlla digle la, mooy dundal gi rek. Kon baat yooyu yëpp day tàbbi ci baatub dundal gi. Waaw, maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami. Mu ne donte benn dërëm la sax, boo ko ca defee mel nga ni ku dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba tey fa innahu kaman adar yawma hunaynin wa sabar. Ba tey boo dundalee guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ne ku fekk xadar, ba tey mel na ni ku fekk yawma hunayni. Mu ne wa yawmi badrin wa nasar xayril wara mu fahami. Waaw, ba tey maanaam mel na ne tamit ku teewe woon xare badar. Waaw, ba tey mel nga ne koo xamante ne maanaam yaa ngi dimbale xaar yón maanaam jullit ñi ngir lislaam taxaw, mooy xayral wara mu fahami. Mu ne fa man yoxasim mawlida nabiyina babil huda. Waaw, maa ngi xaw a juum ci côté boobu. Waaw, falaa yoxasabu xadaa hindal xisaabi muftimi. Mu ne fa man yoxasim mawlida nabiyina babil huda falaa yoxasabu xadaa hindal xisaabi muftimi. Kon noonu la xam naa. Mu ne ba tey maanaam comme boo ko màggalee guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy dundal ko ci loolu ñu wax léegi, mooy suñ borom du la xisaab bu ëllëgee. Waaw, te it boo koy màggal nag, bu la neexee mën nga koo dundale ci berndeel doomu aadama. Moo xam bernde nag moom da nga koy tàmbalee ci ñi nga xam ni ñoom nga dëkkal, muy sa njaboot, ba ci sab koñ, ba ci sab dëkk. Waaye lépp lu mën a doon loo xamante ni da nga ciy dundal, da nga ciy jublu dundal sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, suñ borom dañ lan la ci defal loo xamante ni maanaam moom loolu mooy loolu sëriñ bi wax ci bayit yi. Moo tax mu ne bis mu xassiman mu basira bi sukkarin aw laxamin, moo xam da nga ko màggale ci suukar wala ak ndawal. Kon defe naa loolu ku ñëw ci dëkk bi moom bari na fi lool. Kon mel na ni ñi ngi doxale loolu. Mu ne bàyyi tayit fa innahu qad safira bi ma yudimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaahi lumami. Mu ne ba tey képp koo xam ne yaa ngi dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom dana la defal ak tuufu goo xamante ni maanaam dana nekk mbégte mu sax ci yow àdduna ak alaaxira. Ba tey doo dajeeg dara loo xamante ni luy nuroog loraange la ci bis ba nga xamante ni mooy bisub umami, mooy bisub njàqare ba. Kon xam naa mel na ni ku ko topp dana xaw a sori, ndax day mel ni xasida gi li muy yaatu yaatu lépp loolu la ci sëriñ bi di wax. Waaw, te boo ko toppee waaye bayit yi rek doy na sëkk ab yóbbuloo. Ndax kon doy na sëkk ab yóbbuloo, kon ñu taxaw ci loolu ba leneen dellusiwaat.
Tubaarkàlla Cheikh Moustapha, macha Allah, boo xoolee xasida Jazbul Xuloob, day wane màggaayu yonente bi, day wane daraja ju kawe ji, waaye day wane tedd ngay jikko ji ak màggal gi ko suñ borom màggal. Kon koo xam ne nag suñ borom moo ko njëkk a màggal, kon war na ci képp ku di mbindeef nga màggal ko, ndax yaakaar naa sikku wut ne lépp lu Yàlla bind rek jëmmam jooji moo tax mu bind ko. Bëgg ko war na, sopp ko war na, waaye màggal bisu ganeek jamono itam yaakaar naa ni ab jullit bu ko def laa xarwa dafay lu war. Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne saxaaba yi dañoo jeexoon ci moom takk, nga xam ne dawuñ bàyyi lenn njeexitam, moo xam bu masaan tifli dañ ko daan jëkkante ak lépp lu mën di doon rek, mbëggeel gi saxaaba yi amoon ci moom waral na ñu daan jëkkante léppam. Ba te muy loo xam ne nag daa war ci képp ko ab jullit mooy bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na waxoon na ko Seydina Omar ni ko kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ni jëmmi boppam ji, maanaam bakkanam gi, sama jëmm ji da ko gënal bakkanam. Kon yaakaar naa ne màggal guddik Muhammad war na. Ñu gis taxawaay bu am solo nga xam ne Serigne Touba am na ko ci, daa ko ci taxawee itam. Mu doon bis boo xam ne ñu bëri wax nañ ni ku bëgg na gis mbégteem sëriñ bi dëgg ci bisub guddik gàmm nga koy xamee, wala boog saa bu gàmm jub see nga xam ne ci ngay gisee mbégte mi, wala lu mel ne weeru koor. Waaye Sëriñ Moustapha, macha Allah, am na solo lool. Kon xam naa dañuy dikkaat rek ci solos gàmm, solo si nga xam ne màggal guddi gi am na ko, ak ngëneel li ci nekk ak tiyaaba yi ci nekk, Sëriñ Moustapha.
Waaw, xam naa damay delluwaat ginnaaw tuuti sax ci mbirum sëriñ bi, ndax xam nga moom ni mu ko daan dundalee ca njareem, mu nekkoon bis boo xamante ni wax nañ ni Daan na ko dundale ci comme li ma wax noonu ci ay xeeti teraanga, mooy lépp lu aju ci ak ndawal wala suukar wala café ak meew ak mbég ak mbégte ak lépp loo xamante ni maanaam day bégloo taalibe yi. Waaye nag lépp da koy dëppaleeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekk bis boo xamante ni bu mësaa ñëw dana ko dundal ci xam-xam ak ragal Yàlla ak delloowaat mag ñi ci seen borom, donte jóguñu ca woon. Xamal leen tamit solos guddi gi ni mu toll. Moo tax mu ci faral daanu defi lu mel ni bernde yu mel noonu nga xamante ni ñëpp mën nañ koo seere. Mu nekk bis boo xamante ni bu mësaa ñëw, wax nañ ni lépp loo mës a sàkku ci moom ci at mi, moom sëriñ bi, ba mënoo koo am, maanaam guddi gàmm lañ koy xaaree. Demoon na ba ci naar yi nga xamante ni dañuy jógee gànnaar sax ngir daan sàkku ay ndimbal wala yenn xeeti leetar yi wala yenn aajo yi jafe yi nga xamante ni mën nañoo ñëw ci njaareem lu yàgg te duñ mën a gis sëriñ bi ndax xataayu jamono ja ak maanaam jafe gu sëriñ bi jafe woon a gis, ndax nekk gim nekk ci liggéeyal boroomam. Moo tax bu mësaa génn, wax na ni kaala sax du ko muuroo, day dindi kaala gi def boppam neenam, di def ko ay sappe yoo xamante ni maanaam day baaganti ci biir sappe yi, mag ñi di ko gis. Nga xamante ni maanaam day tibb miskin mi ak tàngal ji ak bekki sukar yi di ko sànni mag ñi, ñu di ko jëkkante. Mu nekk loo xamante ni waxtu wu ne café gi ak meew mi lépp ci jamono jooju ak ataay ji dara du des maanaam. Waaw, di séddaleel boppam xéewal yi. Bu ko defee mag ñi tamit ñee di jàng xasida ak muwaahibu, buñ ca jëlee ñett, ñiy jàng xasida ak maanaam bu ñuy jëlee ñetti bayit ci jës bu, ñii jël ñetti bayit ci muwaahibu, ñii jël ñetti bayit ci muxaddamaat, ñii jël ñetti bayit ci barsan. Nga xam ne noonu lañ ko daan defee ba jamono ji sax ñi ngi wëyal di ko def. Ba ci am na lenn ci bokk murid yoo xamante ni ci yenn kër yu mag yi ba léegi ñi ngi continuer loolu di ko def. Kon nag loolu war nañ cee roy bu baax a baax a baax, xam ne tamit sëriñ bi lim liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëy na lool, waaye bu guddi gàmm mësaa ñëw day mel ni musta def dara. Waaw, ndax fi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toll woon. Kon nag loolu waras na cee roy bu baax a baax ci jëmmam, te royaale ci tamit mag ñi nga xamante ni maanaam ñoo nekkoon ak moom, te ñooñu borom pàkk bi bokk ci. Xam naa mbirum sëriñ bi buñ ko toppee dana xaw a yaatu ci wàllu wu demee noonu, waaye dafa am ci yeneen point yu ñu war a dugg tuuti.
Tubaarkàlla, comme ni ko waxee rek, liggéey bu am solo boobu nga xam ne Seexal Xadim daana ko taxawee, daana ko taxawul boppam, mu jëm ci màggal guddi gu am solo gii. Comme ni nga ko waxee itam, borom pàkk bi itam amoon ku ne xam na yitteem ju kawem ci liggéeyal Serigne Touba, waaye itam di topp ndigal Serigne Touba. Mu mel ne buñ ne guddi gàmm itam, xel yëpp day ñëw ci Daaru Jeng, waaye sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Lan moo waral gàmm ak fàttaliku guñ ci fàttaliku sëñ Abdou Dieng Balla Fally?
Waaw, xam nga bala ngaa wax ci sëñ Abdou Dieng Balla Fally dara sax, da ngay ñëw ci sëñ Balla Fally mi nga xam ni mooy way juram. Mu nekk koo xam ne dafa nekkoon ci sëriñ bi. Bi mu déggee wooteeb sëriñ bi, ca la dem wuy ji sëriñ bi, jébbaloo dëkk boobu ñuy wax Daaru Salaam. Donte xam naa du nekk loo xamante ni dañuy topp asaar boobu ba mu jeex, waaye dañ ci laal tuuti. Bi nga xamee ni sëriñ Balla jébbalu na ci sëriñ bi, sax fa ni ko mag ñëpp daan defee ngir liggéeyal sëriñ bi, ba sax ca loolee ba guddi gàmm yi ma la wax yëpp fa la ko daan fekk, mu daan ko taxawee di ko ànd ak sëriñ bi. Bi nga xamee ni maanaam loola am na, mu di ko dundal. Bi sëriñ bi demee ba jóge fi tamit, mu continuer di ko dundale noonu. Moo tax da daan wax ni même weeru koor ba ci bis yi nga xamante ni sëriñ bi da leen ci daan digal jaamu Yàlla, bu mësaa ñëw day wax dongay murit yi ni leen: sëriñ bi daf ñu digal jaamu Yàlla, digal ma ko, digal leen ko. Léegi nag li am mooy da ngeen di bàyyi liggéey bi te nekk ci jaamu Yàlla gi. Bu fekkente ni maanaam mën ngeen a boole ñaar yëpp moo gën. Waaye loolu li ëpp nag bu ko daan masaa di dénkaane, ci weeru koor la koy dénkaane. Waaye bi nga xamee ni maanaam def na loola nag ba xëy làq ngërëm ci loo xamante ni xam naa ko bëgg a tënk dana yaatu ndax xataayu waxtu yi. Waaye bu ñëwee ci Sëñ Abdou Dieng Balla Fally mi nga xam ni moom bis bi da cee am xaasi boppam, ndax ku ne xam na ni sëñ Balla juru ko mel moom, waaye nag xaas la ko ci suñ borom defal. Moom it day mel ni léppam gàmm la, ndax boo xoolee li tax suñ borom jagleel ko bis bi gën a rëy ci bis yi, Mooy jaamu Yàlla gum nangu woon a def. Mooy koo xam ni sa dund gépp da nga ko jeexal ci jaamu Yàlla, sa dund gépp da nga koo jeexal ci liggéeyal sëriñ bi, sa dund gépp da nga koo jeexal ci xeeñtu jikkoy gaa yu baax yi. Ndax koo xam ni bi nga xamee ni suñ borom dogal na moom mu nekkoon ci loolu ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fi, Sëñ Abdou Lahad joxe woon ndigal ñu di ko ñaanal ci bis bi, ci ñu di ko defal bis. Waaye bis bi nag, bu ma juumul, am na yeneen jamono yuñ ko daan
Ñu ko daan def, waaw, yu bokkut ak guddi gàmm.
Waaye Serigne Saliou nag moo waxoon ñu di ko boole bisu gàmm bi barkeeloo ko ci dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ngir mu gën a Macha Allah, macha Allah.
Waaye loola nag, da ngay xam ne li ko ko may mooy du hasard.
Du hasard.
Jëf ju rëy.
Wallahi.
Yoo xam ne jëfal na ko sëriñ bi. Jëf ju rëy joo xamante ni jëfal na ko lislaam. Jëf ju rëy joo xamante ni maanaam jëfal na ko mbooleem ñu bokkal Sëñ Balla.
Sëñ Balla, macha Allah.
Jëf ju rëy joo xamante ni jëfal na ko képp ku mbokkal lislaam. Ndax boo xoolee tund wii ñu nekk ni muy Daaru Jëng bii, mbooleem li ko wër, waaw, am na ci kër yu bare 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 yoo xamante ni ay kër yu tijaan lan. Waaye teewul dafa daan dem di am ak ñoom relation, di leen takkal ay néeg, di sàkku seeni ngërëm. Donte xañ na rëyewuñ ko woon dara ci suñ borom. Waaye moom loolu moo doonoon métier muy doxee.
moo doonoon Macha Allah.
Ngir rek xeeb jëfam ju baax ji mu doon jëf.
Tubaarkàlla.
Muy nit koo xam ne day mel ni lu ko waay defal ci bis bi rek, maanaam yelloo na ko.
Macha Allah, macha
Allah. Mën a doon rek yelloo na ko.
Macha Allah, macha Allah, tubaarkàlla, am na solo lool, am na solo sëñ Moustapha. Comme ni nga ko waxee rek, jàmbaar ja Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, mu doonoon ko jeex tàkk ci boromam, nga xam ne lu dul ak taalibe ak mbaax rek, comme nañ ko waxee woon, saful Cheikh Abdou Ndam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te Yàlla dolli ay leeram. Bépp ñaan buñ fi def rek, Yàlla na ko suñ borom jotale ca yool ba. Am na solo lool, Cheikh Moustapha, waxtaan wi wax dëgg Yàlla bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye day mel ni li duuf ci nag wi daa xajandoowul ci cin li. Waaye macha Allah, ñi ngi jégalu bu baax a baax ci yitte yuñ dog. Macha Allah, am na solo lool, xam-xam bi itam kawe na, yitte ji kawe na. Yàlla na Yàlla fay la, macha Allah. Cheikh Moustapha, lan ngay tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi?
Xam naa li may tàggatoo rek mooy tàggatoo bi moom, xam naa di ñaanal mboolem taalibe yi fi teew yëpp. Waaye di jiital ci ñaan gi nag kilifa kër gi muy Sëñ Mourtada ak njaboot gi mu njaboote ñëpp, donga yëpp. Ñaanal képp koo xamante ni rek maanaam seq nga sa jéego ngir ñëw ci barab bu tedd bii, ngir dundal guddi gi wala dundal bisu Sëñ Abdou Dieng Balla Fally bii, suñu borom defal la ci lu kawe njort.
Amiin.
Moom daan na wax ne de ñimewuma bor, waaye dama Ndax bi nga xamee ni Sëñ Ndam Abdourahmane Lo noppi na ci moom, dafa wax ni def naa ci moom baatinu Alquran, def naa ci moom Alquran, def ci moom baatinu Alquran.
daa am fay, wallahi.
Nga xam ne Sëñ Ndaam ci yoonu murid.
Ci yoonu murid, waaw.
Martaba mi nga xam ne suñu borom joxoon na ko.
Joxoon na ko, macha Allah.
Koo xamante ni yow kamilu Alquran bi nga daan naafila ñaari rakk.
Ñaari rakk, est-ce que.
Kooko moo topp Sëñ Abdou Dieng Balla Fally.
Est-ce que, tubaarkàlla.
Muy nit koo xamante ni képp ku topp ci ginnaawam, sa xel war naa mën a dal. Ndax képp ku doomi Sëñ Tuubaa ju mas a fekkanteel jamono, làq na sa ngërëm. Kon day mel ni bu fi Sëñ Balla Fally bàyyi woon 100 taalibe, moom bi mu fi nekkee yokk na ko ba mën 200 taalibe.
Macha Allah.
Te loolu nag dara mayu ko ko lu may Pastef.
Pastef.
Ak jëf ju rëy yoo xamante ni liggéeyal na ko sëriñ bi ba sëriñ bi jox ko xole doomu aadama. Muy jëmm joo xam ne waxtu woo ko tuddee, murit fu ko dégg day tiit. Muy jëmm joo xamante ni tamit maanaam ab taalam Moustapha ci yoon murit.
Wallahi, wallahi.
Man mas na maa siyaare ji ku ñuy wax Sëñ Mor Mbay, fële ca Daaru Mbay. Mu wax ne moom taalibe Maam Cerno la woon. Waaye noor ak nawet fu ko Maam Cerno masaa yen mbëpp ginaar mu di ko yóbbul ma si Sëñ Moussa wala Sëñ Fallu, day daje mbëpp Sëñ Abdou Dieng Balla Fally.
Est-ce que.
Mu wax ne kere bi nga xamee ne maanaam dem naa fa, ñu ne ko kii ab sëtam la, kere dafa jóg laxasaa yi digg li daal ni yow ku dul si Maam Cerno sama mën a gën ci yoon.
Cey waa ji, est-ce que.
Loola nag ba mu ko waxee ba noppi daal ni lii ma wax nag teguma ko ci daanu ko ci, waaye ci jëfam laa ko.
Ci jëfam, macha Allah.
Di wax lu bare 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 lu mu seqoon ak moom. Kon kooku day mel ni moom moom bis bi.
Wallahi.
Bi loolu amee nag, kilifa yi nga xam ne ñoo fi njëkk a wut muy Sëñ Abdou Karim, dundal ko, amoon ci Pastef bu rëy. Ba ci Sëñ Modou Dieng Balla Fally mi nga xam ne moom la mujjoon a gis ci suñuy bët. Moom it bis bu masaa ñëw da koy jaral lu ne. Dañuy bàyyi seeni yit, bàyyi seeni lal, bàyyi seeni lekk, bàyyi seeni naan, lépp ñu jagleel ko Sëñ Abdou Dieng. Ndax moom it ba mu leen waree taxawu nag, daf leen a bàyyiwul dara. Lépp la leen defal.
Wallahi, wallahi.
Muy koo xamante ni Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin.
Li ne ci moom boo bëggee wax ci moom.
Wallahi Yàlla, wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Yàlla nu ko Yàlla suñu borom.
Wallahi dëgg la, amin.
Mu nekk nit ku rëyoon Pastef, nit ku amoon fit, nit ku amoon jom, nit ku amoon ngor, nit ku bëggoon sëriñ bi. Nga xam ne boo ko masaa tudd day rët.
Est-ce que.
Waaw, Koo xam ne boo masaa ñëw ci moom, boo ko déggee ci réew ma wala bitim réew ba ñëw, boo ñëwee ci basagoog romb jaan nga koy fekk mu faral la.
Wallahi, est-ce que dëddu àdduna. Waaw, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal mboolem taalibe yëpp. Suñ borom defal na tànk dem yi ak dikk yi, Yàlla nekk ak njëggal ci ñun.
Amiin, amiin, amiin.
Di soññi taalibe yi. Nañ gën a màggal guddi gi. Te xam ne guddi gi du mbumbaayu. Guddi gi du fo ak ree.
Wallahi.
Guddi gi dundal sunna si yonente bi sallallahu Te dëppale ko ci jàng alquran ak bernde ak jàng xasida ak tudd turu Yàlla ak julli ci yonente ak di ci waxtaane gaa yu baax.
alayhi wa sallam. ak julli ci yonente bi Waaw, macha Allah.
Loolu nag sëñ bi nañ ci bàyyiwaat xel ñun taalibe yi baax a baax a baax, gën koo dundal te moytu saytaane nax na, ndax bis bu màgg ba toll nii ku ci ñëw war ngaa fexe ba boo delloo, boo ënnee ndam, ndam la fees dell. Comme ça yi nan taatan xol yi te fas ko yéene raxas.
Macha Allah.
Yéene jële yiwu rëy, nga xam ne lu fi waay bëgg mën nga ko fee am.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Moustapha, am na solo. Yàlla na Yàlla fay aw yiw. Waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci yitte yi ak yitte yi ñuy dog. Yàlla na Yàlla fay la, tubaarkàlla, macha Allah. Kon mbokk yi, yaakaar naa waxtu yi moo ñu xaw a xoj rek, waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.